Asalaamaaleykum mbokk mu 221 people, tey ñoo ñu am mbégte ak kontaante dale fi kilifa bu mag di suñu kilifa mu Cheikh Sadibou. Cheikh Sadibou, ñu ne nuyu, jox la sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk internet 221 people.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Baada audu billahi min alshaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddalin. Assalaatu wassalaamu ala maulana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen jotal suñu nuyoo, di nuyoo mboolem ñi seetaan 221 people, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si ñoom ñaan, macha Allah.
Cheikh Sadibou, ñoo ngi dugg si at mu bees muy 2021, mais balaa ñu si dugg, dañoo seetlu 2020 bi bëri na balaa yu fi dal, muy wàllum inondation, coronavirus, kilifa yu bëri yu fi génn ak jeunes yu bëri yu nga xam dañoo dee si géej gi. Yow, ban njàngat nga am si at bi?
Waaw, fa tabarakallahu, xanaa mu nekk loo xamante ne daanaka ñun ñëpp gisandoon nañ ko ni mu demee, muy at boo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla na dem ak jàmm, bàyyi ñu fi ak jàmm, macha Allah, te Yàlla may ñu tam ñu yàgg fekkee ci waxtu yu mel nii. Waaw, fa tabarakallah, wax dëgg Yàlla nag mu nekk at boo xam ne comme ni nga ko waxee, bari na jafe-jafe ci wàllu surtout dee, bari na ay dee trop trop. Ah, ñuy ñaan Yàlla at bii ñuy dugg, Yàlla bu mu mel ni bii. Yaa ngi dégg, bii moom Yàlla 2021 bi Yàlla na dàq bi fuuf fuuf fuuf, buñ leen sax teqale. Waaw, te am na njort ne 2021 bi dana nekk at boo xamante ne at bu naataange la, macha Allah, bu am tawfiix bu soobee Yàlla. Aywa, feebar nag ak dee dafa soree. Ñoo ngi dalal xel nit ñi ne tam du feebar mooy rey, Yàlla mooy rey. Ndax nit am na corona wér, nit am na corona dee, nit siburu na wér, nit siburu na dee. Kon nit ñi il faut ñu delloo tam seen xel si Yàlla, xam ne feebar bi jarut ragal. Aywa, nañu fagaru nag, moytu, ndax feebar dafay tardel nit, waaye nag du rey. Tabaarakallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di wax ne am nañu yaakaar bu baax, jot bu rafet ci at bu bi nga xamante ne moom la ñuy dugg si, muy at bu bees, fa tabaarakallah.
Waaw, da nga jàpp balaa yu bëri yi ñuy nemmee ko ren, la moo ko gën a waral?
Waa, xam nga balaa moom bi Yàlla ne kuntu kanzan ba léegi, ala kulli xaal balaa dafay wàcc ci ay façon yu wute. Lii indi balaa bi ci gën a ràññeeklu bi nga xamante ne mutafaqun alayhi la, bi boroom xam-xam yépp dëppoo, mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Mooy ñàkk a topp charte Yàlla. Ala kulli xaal loolu mooy indi balaa. Te ñun ñëpp gisandoo nañ, xamandoo ne wax dëgg Yàlla nit ñi, wax dëgg Yàlla, bàyyi nañu charte Yàlla yi lu baree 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 bare, wala lu gën a bari si nit ñi toppuñ li fi Yàlla digle, wax dëgg Yàlla.
Kon da nga jàpp jikko yi bu changé wul ak defin bu changé wul, yi ñuy dal ni dañuy continuer dal rek.
Dafay continuer rek. Te li des ci àdduna, yaakaar naa àdduna sax mu ngi tukkee ci balaa.
Si àdduna si balaa la tukkee.
Àdduna sax ci balaa lay tukkee. Yaa ngi dégg, parce que ñu ngi lay wax ni gannaaw bu Insa ñëwee, bu Mahdi yu ñëwee, yaa ngi dégg lu ñuy wax reexul layyi na, benn ngelaw boo xam ne Yàlla dana ko yónnee nit ñi. Boobu dafay rey mboolem ñi gëm Yàlla ba mu des ñi nga xam ne ay yéeféer lañ. Ñu ngi lay wax ne su boobaa kenn dootul dégg noddu, jàkk yi danañ bëri waaye kenn du ci julle. Loolu xam nga balaa munut ko ëpp. Yaa ngi dégg, c'est kon fa tabarakallahu àdduna loolu moo tax ñu ne la dafay tukkee ci balaa. Loolu waxtaan wu yaatoo yaatu la, damay bañ mu jël suñu temps yëpp, waaye loolu fa tabarakallahu suñu borom xamle na ko ci Alquran, borom xam-xam yi yaatal nañ ci lu baree baree bari, waaw.
Mais pour ñu tëj ko, da nga jàpp ne ñoo toll si jamono boobu?
Waaw, dañuy toll si jamono boobu. Ñun si alamul axirati lañ nekk, mooy mujjantalu jamono, mooy dernier virage ci àdduna. Foofu lañ toll, mooy alamul axirati, moom mooy axiru zaman. Waaw, ci terme bi gën a courant mooy axiru zaman, ci la ñu nekk, fa tabarakallahu. Waaw, ala kulli haal, parce que mboolem lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci axiru zaman, fa tabarakallahu egsi nañ ci, waaw.
Waaw, Cheikh Sadibou, yow ku la xam xam na si wàllum seet. Est-ce que nit fu mu toll dafa war di seetal boppam?
Waaw, wax dëgg Yàlla, seet nag, su fekkee nit ki mën na rek, mboolem lu muy dugg war na koo seet.
Seet nag dafa bëri façon.
Seet dafa bëri façon.
Dafa bëri façon. Am na si bu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, mu tuddee ko al istixaara. Te loolu tànneef la. Bu fekkee yaa ngi dugg ci mbir, man nga def istixaara. Waaye nag am na beneen seet boo xamante ni ru'ya la tudd, mooy gis.
Gis.
Yaa ngi dégg? Fa tabarakallahu, ñu koy jaaree ci ramli, ñii di ko jaaree ci nelaw, ñii di ko jaaree ci leneen ak leneen ak leneen. Waaw, fa tabarakallahu, am si yoo xamante ni nuñ ko don la. Da ngay juddu nga nekk nit koo xam ne saa yoo tëddee suñu borom dana la won ay kaawteef, ay mbir yoo xam ne dafay xew ci jaamu Yàlla yi. Yenn saa itam mu may la ko ci côté suuf wala mu may la ko ci beneen côté. Beneen bi dinaa ci leeral mooy nit ñi wax nañ ne istixaar moo dagan, yeneen seet yi dañoo daganuñu. Léegi nag képp ku wax loolu, maa ngi lay delloo ci innamal amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Su fekkee yow da ngay seet pour wuruj, pour jaxase, pour yàq, ala kulli xaal loolu même bu fekkee mécanicien nga, loo mënti doon, boo ci dugalee loolu xaraam na. Waaye bu fekkee yow li ngay seet da nga si tënku rek ci charte Yàlla yi, loolu mënta xaraam. Parce que nit ki mën na ñëw di dugg ci mbir, nga seet nga gis ne mbir mi baaxul, nga wax ko ko mu moytu loolu, kon mënta xaraam. Nit mu ñëw ci yow tam mu xool, mu nga gis gisoo, nga créer benn histoire wax ko ko, loolu dafa xaraam parce que dangaa fen. Yaa ngi dégg?
Seet dafa jaar si petaaw sax.
Waaw, même bu fekkee dafa jaar ci pettaaw, xam nga dafa am hadis bu wax ne nit ki bu demee, gis nga dama il faut dafa am lu ñuy wax mustalax.
Mustalax.
Mustalax ñi jàng hadis ñoo ko xam. Gis nga am na hadis yu bari nit ñi ñu ngi ciy tënku di yóbbu nit ñi safara, di wax nit ñi lu ne, mais hadis yi wérul. Gis nga hadis bu fekkee hadis bi du mutafaqun alayhi, munoo cee daan jullit. Hadis boo xam ne am na ixtilaaf, am na werante, munoo ci daan jullit. Hadis bi man lay neex ma ànd ak ki ko wéral, mu neex ma ma ànduma ak ki ko wéral. Su Demba waxee ne hadis bi saxiix la, mutafaqun alayhi ci téeréem, léegi keneen ñëw ne déet, bii daif la, parce que nag mustalax nangam nangam nangam, su ma neexee ànd ak Sàmba mi ne wérul.
Kon yow da nga jàpp ni petaaw xaraamul.
Petaaw seet xaraamul, nañuy seetee moo xaraam.
Ah, nu ñuy seetee la.
Moo xaraam, mais seet xaraamul. Gis nga, xam nga lan moo gën a yées tam ci jàng? Njàng tuuti. Gis nga jàng tuuti, Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul. Loolu moo tax toujours may ànd ak Ahmed Khalifa Niass ci li muy wax, dafay leeral ci côté boobu lu baree bari. Maanaam jàng tuuti moo baaxul, da ngay réeral. Même yoon bu ndaw dafay réerale.
Yoon bu ndaw day réeral.
Day réeral. Lu ndaw, lu tuuti lu ne baaxul. Te jafe-jafe werante bi yëpp li ko indi mooy gëstukat yi. Yow jàngoo, da nga jékki saay rek màgg, am xel muus, dem di fréquenter ay jàngkat, commencé gëstu, am sa ñaari hadis. Yow munoo, nit da lay indil hadis nga ne ko waaw mustalax lan la, xamu ko. Kon kay kooku wax dëgg Yàlla mënta wéral hadis, mënta daifal hadis, mënut ci xam dara. Yaa ngi dégg? Waaw, seet nañuy seetee mooy xaraam, journalisme nañ koy defee mooy xaraam. Waaye su fekkee yow jaar nga ci yoon bi, mënta xaraam. Am na ñoo xam ne pettaaw moo leen jubale. Am na ñoo xamante ne dañu nekkoon am jafe-jafe pettaaw. Man duma def pettaaw nag.
Doo def petaaw.
Munuma ko sax nag.
Musoo ko laal.
Musuma la, munuma ko. Si mus naa ko laal, parce que xam nga boo nekkee taalibe di jàng da ngay sob. Yaa ngi dégg? Man sama yaay dafa mën pettaaw. Yaa ngi dégg? Da ko, waaye du liggéey, du ko liggéey, mais da ko mën, Yàlla moo ko may mu mën ci. Bëri na sax jigéen ñi moom daanaka ñoom ñëpp ñoo mën pettaaw, mais du ma ko def. Waaye tam loolu mook yeneen seet yi, istixaar ak nangam yëpp ñoo yem. Waaw, ñoom yëpp benn lañ.
Waaw, bu ñu seetloo tamit toll nañu si jamono bu doy waar ba nit koo gis soxla na lu jëm si wàllum ñaan. Yow lu ñu mën a wax si wàllum ñaan?
Waaw, ñaan nag dafa am problème. Ñaan ci boppam dafa am problème jamono ji. Lan moo tax?
Ñaan dafa am problème.
Dafa am problème bu rëy, parce que ñaan fi mu toll nii ñi koy woote woo woote yi lii yëpp ci aaxiru zaman la. Gis nga xam-xam ni mu yombee, xam-xam dafa yomb trop. Yow dafa yomb. Yow gis nga boo bëggoon mën seet tey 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 tey, balaa ngoon ma jàngal la benn xeetu seet boo xamante ni yow da nga koy maîtriser.
Yow loolu da nga koy
Balaa ngoon, balaa ngoon ma jox la benn xeetu seet boo xamante ni da nga ko maîtriser. Yaa ngi dégg? Mais pourtant nag boo seetee 10 seetkat, ñaar ñi rek ñoo ci mën seet.
Léegi lu
Mais yow demal nga jàng be mooy axiru zaman.
Mooy xam-xam bi yomb na, waaye dafa tumranke, nit ñi wutuñu ko. Yaa ngi dégg? Wutuñu xam-xam bi. Te itam li ma bëgg a wax mooy wutkat yi, ñi nga xamante ne ñooy woote woo xam-xam, ñu ci bëri xamuñu ko. Wax naa ci beneen wax ne si beneen jotaay ne sëriñ dafay am bagage sëriñ. Pour nga nekk sëriñ, ñaankati Yàlla, da ngay am bagage ñaankati Yàlla, nga doog a nekk ñaankati Yàlla. Bagage ñaankatu Yàlla, li ci gën a ndaw, li ci gën a élémentaire mooy da ngay mën seet. Waxuma nag ne ñaankatu Yàlla yëpp dañuy seet. Am na ñoo xam dañuy ñaan Yàlla waaye mënuñu seet. Am na ñoo xam ne ñaankatu Yàlla lañ waaye mënuñu seet. Mais ñooñu dañu spécialisé wu ci benn mbir. Yaa ngi dégg? Mais ki nga xamante ne ñaankatu Yàlla la mutlaq, il faut nga mën seet. Parce que nit ñi ñëw si yow, il faut nga docteur, il faut mu mën consulter. Su fekkee yow mënoo consulter, xamoo symptôme moom feebar yi, yow lan ngay xamee ni kii dafa sibbiru, kii dafa sida, kii dafa lii? Mënoo ko xam. Coronavirus, li tax mu tudd coronavirus, dafa am ay symptômes yu mu boole. Lan moo la koy may? Da ngay dem nga jàng, nga xam lii nii c'est des maladies symptomatiques. Lii mooy symptômes yi nga xamante ni bu assemblé woo, moom mooy tekki feebar nangam. Sëriñ bi il faut mu xam ne liggéey lii mooy symptômes yi, cat lii mooy symptômes yi, hémorroïde lii mooy symptômes yi, lii lii mooy symptômes yi. Mu xam tamit nii laay defee consultation, lii laay boole ak lii, mu mën ma jox élément nangam, ma xam lu muy signifier. Kon kay seet mooy li gën a élémentaire ci sëriñ. Boo ko munul rek, amoo bagage sëriñ. Beneen bi mooy sëriñ mënta mën lépp. Loolu amul ci àdduna bi. Ku mën lépp, kooku moom Yàlla sàkkut ko. Da ngay am loo mën, am loo mënut. Man bari na ci ñaan loo xam ne mënuma ko, waaye maa ngi sant Yàlla tuuti gi ma mën, maa ngi ciy sant Yàlla. Mais nag bari na ci ñaan loo xam ne mënuma ko.
Si say wax da nga ne ni dafa war a wuti xam-xam. Est-ce que nit tamit nu muy wutee xam-xam dafa war a wut noonu kaaraange?
Waaw, kaaraange tamit nekk na lu nga xamante ne même ci sëriñ sax dafa baax si moom. Sëriñ, ñun bi ñu dalee ñaan ba tey, junni junni nit di ñëw di toog si yow, nit di toog si yow, jinne di toog si yow, lu ne di toog si yow. Jinne sax day ñëw si yow.
Jinne day yow?
Day ñëw si yow.
Yow mii jinne day ñëw si yow?
Wallahi al azim, man gis nga, man nit ñëw na ci man muy jigéen, man xam naa li ko indi, xam naa ne du nit, wallahi al azim.
Mu ngay toog jàkkaarloo moom.
Wallahi al azim, muy ma fekk unité 15. Xam nga lu mu ma jox? 1 million la ma jox.
1 million si boobu?
Ba tey jii may wax ak yow, wallahi gisuma ko.
Loolu mu mën a nekk?
Ba tey jii may wax ak yow, teguma ko bët. Bi mu ñëwee si man, mu jox ma 1 million. Su ma ko woowee numéro am du dem. Numéro bi ba tey maa ngi ko bind, su ma ko woowee du dem. Yaa ngi dégg? Nee na ma Seynabou Fall la tudd, Medina la dëkk.
Medina si boobu?
Wallahi, 1 million kan moo koy joxe doo ñëwaat?
1 million si boobu?
Kan mooy joxe 1 million CFA nga jox ko sëriñ doo ñëwaat? Ba tey ñëwaatul ci man.
Te yow jox na la numéro téléphone am, jox na la adresse am.
Jox na ma numéro téléphone am, ne ma foofu la dëkk, ne ma mi ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Jox ma turam, jox ma turu yaayam, ne ko ma ne ko naa la tàmbalil sa liggéey. Yaa ngi dégg? Mu jox ma limu information yi ma soxla, mu dem. Ba tey ñëwaatul. Firnde bi mooy bi mu génnee rek, su ma dafa am ku ma woo téléphone. Bu mu génnee dafa am ku ma woo téléphone, mu ne ma am na jigéen bu ñëw si yow léegi. Ma ne ko waaw. Ma ne ko waaw, am na jigéen bu ñëw ci man. Mu ne ma ana mu, dem na? Ma ne ko waaw, dem na. Mu ne ma waaw, baax na, ngoon ñëwal fii. Kooku fi mu nekk sori na. Ngoon dama taal sama oto dem fi mu nekk. Kooku wax ma ñëwal ngoon, dama taal oto bi dem foofu. Mu wax ma lu bari. Yaa ngi dégg? Parce que ñun tam, pour won la ne ñun ni ñu nekkee ci yëf yi, il faut nga am kaaraange. Boo amul kaaraange, lu nekk ngay gis. Yaa ngi dégg? Jinne mën na wëlbatiku si yow ñëw. Mais même bu dul loolu, am na sunguf yoo xam ne buñ la ko joxee tey, mun nga jékki saa yi nit am ku la jox xaalis, fekk jinne la. Loolu am na si wàllu ubbeeku, si ay sungufam.
Waaw, léegi la léegi kaaraange ak ubbeeku, est-ce que lu ñu mën a boole la?
Loolu rek mooy ànd. Kaaraange su àndut ak ubbeeku du dox. Gis nga Sénégal ñu bari ñu ngi naan nangam nangam, dañu ma liggéey, dañ ma nangam. Cat rek, gis nga cat. Cat mun na la topp ba topp sa njaboot, ba tas sa kër.
Cat na.
Cat moomu mën na la topp, te cat boo amee kaaraange du la dal.
Yaa ngi dégg? Ubbeeku moo kaaraange ñooy ànd. Xam nga nit ñu bari si ay jamono ñu naan la diw a bari woon na xaalis, diw ni mu amee woon xaalis, diw doon na ko woy, kii amoon na xaalis, lii moo loolu yëpp loolu la. Waaye su ñu amee xaalis, nit ñi ñoo tàmm bu ñu amee xaalis, ñoom xaalis bi dañu naan amuñu problème. Fekk yaa ngi am problème. Yow yaa am xaalis, yaay tabax kër yi, nit ñi di wax si yow. Jóg wax ku moom lii diw, ku moom lii diw, nangam nangam. Ak fii Afrique nit ñi ni ñu baree wax, topp la topp la. Même tubaab bi, tubaab gis nga, tubaab néew na ci koo xamante ne dafay deewaale alal.
Tubaab.
Tubaab lu bari si ñoom da ngay dégg rek amoon nañu. Tubaab boo gis lu ci gën a bari danaa la amoon na.
Léegi lu waral loolu bu duñu deewaale alal?
Parce que ñoom duñu amuñu gàllaaj, duñu gàllaaju. Loolu la, ñàkk gàllaaj la. Yaa ngi dégg? Te tubaab yi ñun ni ñu xamee ñaan noonu lañ xamee ñaan. Naar yi ñun ni ñu xamee ñaan noonu lañ xamee ñaan. Xëy na suñu ñaan yi ñoom ñooy wute, suñu ñaan yi ñoom ñooy wute, mais àdduna moom ala ñëpp ñooy ñaanlu ci àdduna, ñëpp xam ñaan ci àdduna. Gis nga.
Sànq si say biir wax, wax nga waxum hémorroïde. Léegi loo ñu mën a tënk si hémorroïde ak ndoxum siti?
Waaw, hémorroïde wax dëgg Yàlla dafa nekk feebar boo xam ne dafa bëri. Li tax mu bëri mooy ñun ci li ñuy lekk, suñu lekk yi moo mel noonu. Xam nga dafa am lekk yoo xamante ne dafa maanaam lekk bu ci bëri, bu dul lu naturel rek, bu jaaree ci usine rek dafay am effet secondaire. Dafay am leneen lu muy def ci nit loo xamante ni jubluwuñ ko ci woon. Ceeb sax, ceeb bi ñu bay ci Waalo bi génnee ko wala ci faro yi Casamance génnee ko, amul du def dara. Waaye suñ ko dugalee ci kii parfumé ko rek, indi ci yeneen changement rek, dafay am effet secondaire, parce que loolu du lu naturel. Dégg nga, ñun li ñuy lekk moo tax ndoxum siti def ñuy yomb, hémorroïde def ñuy yomb, cancer def ñuy yomb, yeneen ak yeneen ak yeneen def ñuy yomb. Yaa ngi dégg? Waaye bu ci mënti doon, su dee chroniqueul, yàggul si yow, lu ñuy faj lu yomb la. Bu fekkee nag dafa ànd, dafa commencé génn, boobu dañ koy fas, maanaam dañ koy fas. Suñu ko fasee ba pare, ñu jox la tam traitement boo xamante ne dafay tax mu génn ci biir, parce que hémorroïde moom ndoxum siti ñoo yem, feebar yu nekk ci biir la. Mun na commencé génn, nga faj ci biti, nga bàyyi ci biir, fekk des na. Mais pour nga faj sénégalais ba mu wér ndoxum siti nag mooy problème, parce que lekk yi ndoxum siti di bañ moom munu koo bàyyi. Man jën maa ngi dégg nit ñi di wax waaw jën dafa baax, jën nangam nangam, mais bari na feebar yi nit ñi di feebar, jën moo leen ko teg.
Su wàllum jën mi.
Bari na feebar yu nit ñi di feebar, jën moo leen teg loolu. Bari na, bari na, parce que jën mooy loo xamante ne munoo ko contrôler, munoo contrôler li muy lekk. Te maanaam mala bi li muy lekk, su lekkee loolu ba pare yow nga lekk ko, yow dafa mel ne yow da ngaa lekk loolu yëpp. Xar nag moom ñax lay lekk, soo ko yeewee ripaas lay lekk. Te gis nga xar yi jóge ci àll bi ñoo ëpp wérgu yaram xar yi ñuy yeew ci biir kër yi, ñoo leen gën a neex yàpp tamit. Loolu rek benn explication bu patente boo xamante ne mun nga ci comprendre.
Cheikh Sadibou, mënuñu woon tëj wax bi te ñamaloo ñu tuuti si jaaro mi ngi gis nga takk.
Waaw, alhamdulillah, jaaro moom dañu si liggéey ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu kaaraange, waaye bii moom duñ ko liggéeyal doomu aadama, wax dëgg Yàlla.
Pour lan doo ko liggéeyal doomu aadama?
Du bi ñu takk, déedéet, bi moom duñ ko liggéeyal nit. Waa xam nga boutique, borom boutique da mën na jaay lu ne ba mu des boutique ba. Marchandise ba ca boutique ba lay jaay, waaye du jaay boutique. Loolu nag wax la.
Léegi jaaro bi mooy boutique bi.
Mu ngi noonu, mooy boutique. Mën nañ jaay leneen ak leneen, mën na dem, waaye jaaro bi moom, waaw, damay bañ nga joxe exemple si jaaro bi, nit yaakaar ne comme bii nii lay am, waaye du comme bii. Dañuy liggéey ay jaaro yu am doole si wàllu kaaraange ak si wàllu ubbeeku ak yoo xam ne dafay boole lépp. Yaa ngi dégg? Wante nag fa tabarakallah, bii moom bokkul si yooyu. Waaw, am na jaaro boo xamante ne bak Caam la tudd. Yaakaar naa si pël rek nga koy dégg, bak Caam. Bak Caam ki tëgg xaalis bi 7 dërëm lay doon. Xam nga 7 dërëm tëgg loolu xaalis bu bari la de. Maanaam jaaro bi 7 dërëm lay doon.
Xaalis. Yaa ngi dégg li, xam nga lii mën na nekk dërëm, mën na nekk ñaar dërëm, mën na nekk ñetti dërëm. Xaalis bi 7 dërëm lay doon. Te ki koy tëgg Caam lay sant ci ndey ak ci baay, mooy bete bete.
Bete bete.
Waaw, moom moo koy tëgg. Léegi nag man pël ci ndey ak ci baay am secret bi, man maay liggéey secret bi jox ko ko, mu dugal ko ci biir jaaro bi jox la nga takk. Da nga ubbeeku, da nga am tur, da nga am alal, te da nga am kaaraange.
Cheikh Sadibou, ñooy lay bàyyi nga tàggatoo mbokk internet 221 people. Dafa am benn message boo bëggee jàllale, ñoo lay bàyyi ak mbokkum internet yi.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla, di leen gërëm, di leen encourager tamit ci siiwal bi ngeen di siiwal xam-xam, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu sénégalais yi nekk bitim réew ak yi nekk ci biir réew mi yëpp, di leen baalu ak ci at bu bees bi, di leen baal ak, di ñaan Yàlla na at bii di ñëw na nekk at boo xamante ne atub naataange la, ñëpp fekke ko déwén, bu kenn dee. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla amul lu mu tële, nañ ko ñaan lépp. Am na benn boroom xam-xam xorom sax da koy ñaan Yàlla. Kon wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ngi ñaan Yàlla tawfiix, naataange, taysiir, mboolem li gën ci ñun. Yow suñu borom, yow yaa ñu ko gën a xam, Yàlla nag ñu ko defal. Suñu vidéo bi, képp ku ko seetaan ba yegg si fii, lépp loo amoon ci aajo balaa ngay woote, Yàlla na Yàlla faj ko. Ah, ñoo ngi wax tam comme li ñu tàmm di wax rek, ku aajom ndartu faju, ñoo ngi ñaan ñun Yàlla buñ dajeeg yow. Koo xam ne amuñu sa cër nekkul si ñun, Yàlla buñ dajeeg yow. Aywa, fii amaanillah, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.